Àgg fa ak jàmm et puis mu dalal Sénégalais yi, mu ñëw ak si jàmm, fekkaat fi Sénégalais si jàmm. Mais au-delà de ça, man nag damay laajte rek, ah, parce que tamit ñun li nga waxoon rek, ñun dafa am yoo xamante ne dañu ko fay jaayoon ba réew mi xawoon na am fu mu toll woon, ba tey ñu bëri am yaakaar ne rupture lañu war a mën a imposer. Te loolu moo tax ba léegi nii man ma waxoon Sénégalais te naa ko waxaat, amagul lu ma wax sama waxi bopp. Man waxi démb bi rek laa bëgg ñu méngale ko, xool li siy jaadu ak li si jaaduwul. Bi président Diomaye Faye ñëwee ba léegi, ñun ñëpp ay observateurs lañu, Kader, Ndeye Fatou Ndiaye ak ñi nga xamante ñoo ñu bàyyi xel. Président Diomaye bi mu commencé di jël avion bi di voyager ba léegi, est-ce que toog ngeen calculer li nga xamante mooy distance de kilomètres yi mu def? Est-ce que war nañoo mën a xool diggante bi mu fi toogee? Parce que boo waxee ñu waxaale na dafa teel, 3 mois lañ dafa gum. Waa léegi diggante 3 mois yooyu bi mu jëlee avion bi di dem ba léegi nii, est-ce que mën nañ koo mën a comparer ak président Macky Sall bi fi nekkoon, ndax ñaata kilomètres ci distance la defoon ci diggante 3 mois yooyu? Loolu dina tax ñu xam ba xam Macky Sall avion bi ba mu jëloon doon ko foowee wala di ko caaxaanee wala jëloon suñu avion bi di yàq suñu xaalis, parce que am nañ ñu ko fi waxoon. Ñu xool ba xam fan lañ toll, ba xam kan mooy yàq xaalis. Beneen bi aussi mooy
Ci wàllu woowu noonu, damay revenir rek ca la ma waxoon ca at yi ñu génn ak tey jii.
Bien sûr, bien sûr.
Est-ce que war nañoo toog kilifa lu doy nit njiitu réew war a jug pour jàppale réewam, mu dem nga naan kaan kii dafay caaxaani ji, kii dafay foowi? Loolu waxoon naa ko ci nguuru Macky Sall, dinaa ko waxaat tey jii ci nguuru Diomaye Faye.
Merci. Merci. Waaye xam nga ne ba léegi nii ñun liñ fi wax daa am koo xamante ne bi muy opposé wu di jàkkaarloo ak Sénégalais yi, da doon wax ne kii di président Macky Sall moom dafay fowee suñu alal, alalu askan bi, alalu réew mi. Léegi nag tey bu Yàlla dogalee tey, Yàlla dogal tey dëgg gi yëpp feeñ, il faut nga wax Sénégalais yi ne est-ce que jamono boobu Macky Sall dañ doon fowee wala fowewuñu? Parce que ñun ay observateurs, faut ñu pousser nit ñi aussi ñuy observer di xool, parce que ñun waxuñu ko, dañoo bëgg rek andiwaat la ñu waxoon. Mooy dafa am koo xamante ne dafa waxoon ne président Macky Sall dafay fekk jafe-jafe askan bi, mu ne ko fi ñukk, jël avion bi di passer suñu alalu réew. Pourtant ñun mosuñu wax loolu, waaye dañoo bàyyi woon temps bi dem, parce que yàgg-yàgg bawul dara.
Très bien.
Tey bi temps bi demee, wane na ne tey président Diomaye Faye doxu ci ay caaxaan, mi ngi liggéey réewu Sénégal, mais du tee fu mu ci avion bi. Kon wax démb jë waxi politique kese la woon, waxoon yàq kese la woon, mais nekkul lu lalu. Loolu laa la bëgg a wax.
Très bien.
Mooy président Diomaye Faye foog mu jël avion bi dem si li nga xamante ne mooy diaspora bi pour mën a fexe ba liggéeyal Sénégal. Moo tax sax ma commencé ne la Yàlla nañ ci am ndam, parce que ndam la ñu bëgg. Waaye waxoon nañ fii aussi ne jamono bi nga xamante ne ñu ngi woon si mbënn bi, si inondation yi, ñu ne président Macky Sall mi ngi nii jël na avion bi dem, waaye bàyyi na fi Sénégalais yi si jafe-jafe, si inondation, si li nga xamante mooy Sénégal yëpp yéen a ngi si biir ndox mi, ba si temps bi ngeen nekkee si ndox mi di sonn, seen président Macky Sall jël na avion bi dem na bitim réew. Waaw, ma ne président Diomaye Faye dara changé gul, jël nga avion bi yaa ngi dem, wala dem nga yaa ngi Paris, waaye waa Touba ba léegi ñu ngi si inondation bi, waa Sénégal ba léegi ñu bëree bëri ñu ngi si biir inondation bi. Bu si mënee bàyyi xel, mu bàyyi si xel, parce que loolu dañu ko waxoon démb. Li ma bëgg a wax mooy nañuy bàyyi xel waxu tey ndax ëllëg. Leneen li aussi mooy ndeysaan waxi démb andi woon na fi ñu ne France dégage. Waxi démb andi woon na fi ñu ne France dégage, mais France dégage boobu ba léegi France ñëwagul de, waaye ñun ñi ngi dem. Bii mooy deuxième fois le président Diomaye Faye mu dem France. Waaye léegi nekkatul France dégage, mais léegi si olof mooy France maa la bëgg.
Mais il est parti sur des invitations également. Te itam dafay dem, bu fa demee dina fa dajeek ñi nga xamante ne ñoo ñu di ay président yoo xamante ne aussi dina ko permettre mu liggéey li mu war a mën a liggéey.
Bien sûr. Mais président Macron mosu fee ñu di taxawaalu.
Non, kenn waxul loolu.
Waaw, kon kuy dem da ngay liggéey. Dama bëgg a wax ne c'est-à-dire pourquoi ñu doon gëmloo Sénégalais yi que France dégage, pourquoi ñu doon dugal cette manipulation dans les esprits des Sénégalais? Te
Donc pour yow rupture am na wala amul?
Déedéet, amul. Est-ce que xam nga tey coono boobu lan la jural tey li nga xam ne économie réew mi lan lañ commencé? Waxuñu waxi dund réew mi, waxuñu waxi économie, waxuñu waxi koom-koom, waxuñu waxi emploi, waxuñu ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen liggéey. Est-ce que tey xam nga ne tey loolu ñu doon jéem a jaay si Sénégalais yi mooy slogan bu France dégage, ñaata entreprise ci français lañ fi yàq tey? Ñaata place yoo xamante ne ay Sénégalais ñoo fi doon toog lañ yàqoon tey si li nga xamante ne wax yoo demee noonu? Demoon ba manifestation bu amee, li ñu njëkk a visé mooy li nga xamante mooy li fi tey France bàyyi si ay entreprise, si li nga xamante ne ay doomu Sénégalais ñoo doon liggéey, toog dafa liggéey. Li ma bëgg wax mooy dañuy waxante dëgg. Man dëgg rek moo ma ñor, mooy dañu bàyyi di jéem a dugal ay slogan, di dugal ay baat yoo xamante ne da ngay jaxase lay déglu ak keneen pour mën a installé wu.
Gis nga adduna bi, yàgg naa la ko, Fatima, toll ñu fu ñuy waxee ay rupture. Xam nga fu ñu toll? La mondialisation lañ toll. Man mii di wax yow, mosuma gëm ay rupture. Man gëwuma loolu, man bokkuma si loolu. Kuy waxee rupture, écartement. Man li ma gëm di ko dund mooy la mondialisation. Nous sommes dans cet esprit là que Senghor avait dit, le rendez-vous du donner et du recevoir, mooy dañuy joxe di jël. Loolu moo tax président Diomaye Faye a compris, moo tax mu war a demaat li nga xamante moom mooy li nga xamante mooy France ci Jeux olympiques.
Waaye ci kaw mu Mais ci kaw Sénégal am ci intérêt bu am solo.
Ci kaw loolu. Mais loolu mooy gagnant gagnant bi ñu wax.
Voilà, parce que li ñu daan gis également ci wàllu woowu, daanañu ci woon gis seen bopp bu baax a baax.
Au contraire, au contraire, au contraire. Li ñu doon gis mooy benn genre méchanceté bu doon incarné wu si aux yeux de la France wala si français yi, te amuñu si intérêt. Parce que tey bu ñu mënoon a demal suñu bopp, France du fi ñëw. Bu ñu mënoon a demal suñu bopp, France du xaar ñu ko fiy dégager. Bu ñu mënoon a demal suñu bopp, suñu doomu réew yi duñ génn Sénégal di dem France. Man na la sànq, ku fi nekk, ku fi nekkul ndaanaan, boo demee France, boo jugee foofu ñëw nekk ndaanaan. Ma ne man dama la jox ay faits yu no yomb. Sadio Mané bu nekkoon fii Sénégal, mën na am du nekk Sadio Mané bañ xam. Ba mu jugee Génération Foot, dafa dem Metz, ñu formé ko, def ko Sadio Mané boo xamante tey c'est une fierté internationale. Ma ne ak moom ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Li ma si bëgg a wax mooy il faut que ñu jëm a def balle à terre, ñu waxante lu leer. Mooy si nga li am mooy dañoo nekk àdduna boo xamante rendez-vous du donner la et du recevoir. Léegi nag mën nga sa diggante.
Mais Bamba, Man moom, personnellement, da nga nekk en parabole ci man, je ne comprends rien.
Très bien, Bamba.
Est-ce que tu veux savoir?
Sincèrement.
Loo bëgg a xam?
En fait, comprendre ma par rapport ak demu Diomaye ak li nga wax. Très certainement, très sincèrement, comprendre ma dara.
Ma wax.
Déglu naa, déglu, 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 mais xaw ma en fait fan nga jógee, fan nga toll, fan nga jëm.
Léegi may ko May ko mu terminer.
En fait, le président Ah, allez-y.
Non, tu lui donnes, il termine une seconde. Ma ñëw ci yow. Termine une seconde, s'il te plaît.
Daf maa laaj ne ma ndax rupture am na. Ma ne ko pour rupture moo mën a am mooy ku ne day téye boppam, waaye loolu amagul. Pour mu wax la mu simple nga comprendre, loolu amagul. Tey jii bu ñu waxee te xoolante si kanamu seetu, ñu xamante suñu biir, ma ne la ça fait deux fois président Diomaye Faye moo fi jógee Dakar ñu yaay dem Paris, waaye boobu ba léegi Emmanuel Macron ñëwagul Sénégal. Boobu ba léegi France yónneegul ay délégation fii, waaye ñun ñi ngi dem. Cela veut dire quoi? Mooy dañoo toll si àdduna boo xamante ne bu ñu jéem a imposer lu mënul nekk, mooy loo xamante utopie lay doon. Gëmloo nañu foog ñu def rupture, mooy ñii say nawle. Gis nga, wax nañ ko sànq, nit ku ne day xam kam toll loolu. Ñun dañoo nekk dans un pays très appauvri, réew boo xamante amugul kàttan. Xam nga ab ndaw tout tànk, pour moi yaa ngi comprendre léegi, tout tànk bu bëggee dox taxaw, foog mu am ku koy téye ay mbaggam di ko womat ba mu agsi. Ñun foofu lañ toll, te pourtant France li mu mën si kàttanam ak ñun ñu ngi koy defante. Xam nga lu ñu bëgg mooy président Diomaye Faye bu gën a am ouverture, mooy di gën a dem si dëkk émergent yi. Bu jugee France, man maa ngi koy invité mu demaat États-Unis, man maa ngi koy invité mu dem Angleterre, Allemagne, jéem ñu utal ñu ay partenariat ñu mën a ñëw. Waaye bu ñu ñëw nag, na fexe ba gagnant gagnant bi nga wax mooy respect.
Très bien.
Mooy ñu am 50, ñoom ñu am 50. Mais bu ñu kenn jëm a forcé.
Très bien.